هلموا نرقى ذرى السحاب.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma amin. Xaaj Mbàkke, nu jotaay bi tëddee?
Alhamdulilah, niñ ko baaxoo tëralee lañ koy jéem a tëraleeti, incha Allah. Ne suuti daañu wax mbokk yi ne leen danañ ñëw ci xibaar yi daara ji nga xamante ne mooy xew-xew yi gën a ràññeeku ci ay bis gi nga xam ne moom la ñu nekk ak gi ñu génn. Wéyal ko ba minuit jot, ñu ànd ak waa rédaction bi ci tënkum xibaar yi ci français ak ci wolof, dellu siwaat ànd ak auditeurs yi ne ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ci numéro téléphone bi. Ñi nekk ci biir réew mi woote ci 88 628 98 98, ñi nekk bitim réew woote ci 33 841 22 33. Bu ñu demee ba 1 heure jot ba teg fanweeri simili, ñu jeexal ko ci xaaj boobu nga xamante ne mooy boobu ñaareel bi, dellu si waat nag dégtal leen tafsiru Quraanul Karim bi ñu amoon tey jii ci bëccëg. Buñ ca noppee dégtal leen alkitaab bi ñu amoon ay bis gi ñu génn, daal di ànd ak ñoom ci nisaun xawla rasul ak arrasidun. 5 heures jot ñu déglu alquranul karim, 5 heures 30 al misbaax la ñuy déglu, 6 heures ñu ànd ci waxtaanu fajar yi. Tey di alxames, kon fajaru àjjuma la, waxtaanu fajar wi thème bi mooy doon arrisala.
Ar-Risala, Xaaj Mbàkke. Adim Njaay tasawuf, salaamun. Amidou Sow, ministère de l'Intérieur, salaamun. Soxna Ami Cang Daaru Cubb, salaamun. Soxna Cekka Ndaw, salaamun, Géejawaay.
بل يصبح انتماؤك لكل ديار.
Asmeen Xuma Yëmbal, salaamun. Awatin Xali Liberté 3, salaamun.
وحزنها حزنك، نصرها.
Yàlla na sëy bi barkeel, soxna Awatin.
فسلام لكل أرض.
Salaamun Caamu Silla Pikin, salaamun Malik Sall Calat Menge, salaamun Aysatu Ba Mbaaw, salaamun Binta Fay Tubatul, salaamun Ibrahima Diop Wàkku Nguna nekk ci Thiès.
سلام نهديه شوقا لكل.
Salaamun Ami Njaay ca Nooto, salaamun Maxtar Sekk moom Baay Saam, salaamun Magat Sarr Ali Imran.
Salaamun, salaamun uhdi.
Salaamun Ami Touré ca Malika, Jaynaba Diallo Daaru yaa Nafisa, salaamun.
المسلمين.
Ibu Ngoone ci Yëmbal, salaamun.
سلام.
Salaamun Abdul Aziz Diaw ci Italie, salaamun. Salaamun Khalifa Diop Italie, dëkk ci Xaar Yàlla.
Muslimina.
Salaamun borom Daaru Siise nekk fële ca Argentine, salaamun doomu Alioune Sall ca Italie, noonu la tudde boppam. Salaamun soxna Maguette Diop ci Italie, salaamun Assane Tall ca Brésil. Ibrahima Ndiaye Géedi, salaamun. Cheikh Omar Sow Bergamo, salaamun.
تمنيت.
Adja Khady Gueye ci Côte d'Ivoire la nekk, salaamun. Pamor Diaw mu ngi fële ca Japon moom tam, salaamun. Diop Mouhamadou Italie, salaamun.
قلبي ما تمنى.
Nene Sow ci Gambie la nekk, salaamun. Sanu Lay ma nga fële ca Côte d'Ivoire moom tam, salaamun.
ساكنيه.
Ndey Màgga Ndaw Espagne la nekk. Umarul Farouk Faye nekk fële ci almamlakatul arabia saoudia, Makkatal Mukarrama.
أخي إن زرت
Adja Marème Gueye France, salaamun. Doro Silla Paris, salaamun.
أو تشتكي هم.
Ibrahima Faye ci Allemagne, salaamun. Galay Diouf ci Bamako la nekk, nee na nañ ko ñaanal Yàlla may ko kër. Galay, yàlla na nga am kër.
لناء.
Serigne Fallou daan wax ne ku yàgg kër kër yi léegi nga am kër. Assane Dia ma nga fële ci Congo Brazza, salaamun.
كل أرض ضجت.
Jamil Gueye ci France la nekk ak soxnaam Ami Ndaw, ñoom ñëpp salaamun.
صداحا.
Al oustaz Alioune Sall turandoo ma nga foofa, salaamun oustaz.
بالسبع المثاني.
Bég naa ci photo bi nga ma yónnee, tabarkàlla, ci sama turandoo yi la bokk, mu nga fële ci France, moo koy juróom.
حصنا.
Alioune Fall ci Italie, salaamun. Am Amady Wan ci Italie, salaamun.
ويشتاق.
Kooku nag am nañu démb ndax ñoo bokkoon benn arab ca oustaz Ousseynou Bousso ci Mbacké.
بلاد زانها رب البراء.
Ablaye Kan ci Suisse la nekk. Alioune Fall ñu ngi koy jaale ba juróom woo wàññeeku, tabarakallahu.
لها وأغنى.
Cheikh Mbacke Ndoye Espagne la nekk, salaamun.
يهود فما أقاموا.
Issa Bey mi ngi ci Boston, salaamun Issa. Cheikh Ka mi ngi ci Milano Italia.
وزنا.
ترى القدس الحزين.
Cheikh Badiane ci Guinée Bissau la nekk. Aboubacar Sall nekk ci Granada ci Espagne, salaamun.
سامع قد هب.
Mouhamadou Mbeng ci New York la nekk. Soxna Ngula Kan, Ngula Kan ci Italie la nekk.
ضج فيها.
Kooku tam noo bokkoon benn arab ndeysaan bi ñuy nekk ay tuut tànk, nun noonu nekkoon ci arab ba nekk seeni mag te di leen jàngal.
بالسبع
Ñoo bokk benn koñ, benn miir a doxoon suñ diggante, ma nga fële ci Italie, ba ñu fa demee dem nañ ba këram nuy jikko.
حصنا.
نسيم
Paate Diop Meexe village, salaamun. Yoonu ndaw du gaaw, waaye suñ sol suñu daal tabaarkallaahu ndax seet si la.
في بغداد للإيمان
Ñi ci biir réew mi ñëpp ak fu ñu mën a nekk ñëpp, ñu leen di wax salaamun, rawatina région yeeg département yeeg arrondissement yi, fépp fu fi nekk rek te ànd ak ñun Albidaaya, ñu ngi lay fekk foofu. Maag Xaaj Mbàkke Si la naan la salaamun.
معنا.
إذا كمل آيتها جراح.
Daa del soit ci studio bi daan ne Xaaj Mbàkke salaamun.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ne la tafaddal mashkuran.
Jazakallahu xayran oustaz. Macha Allah. Salaamun yi am na solo.
Ndeysaan.
Xam naa mbokk yi ci jot a jot bég nañ, ñi ko doon xaar te egsi wut itam bég nañ.
Ndeysaan, kon ni nga koy waxee, ñu ko doon ñiy xaar.
Ñi nga jot a jukki yóbbaale leen.
Ñi, ndeysaan.
Ndax ñi bég ci salaamun yeeg nuyoo yëpp, ku leen bëgg a jukki ak ci émission yi, boo moytuwut bët dana set doo matal.
Xamu foo ko jëlee, waaye am na solo.
Aha, kii na. Ma ne kon kii na noonu.
Waaw, kii na de.
Macha Allah.
Kii na de, ndeysaan.
Alhamdulillah. Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, noo ngi ci jàmm, jàmmi xam naa jàmmi koor.
Jàmmi koor.
Waaw.
Jàmmi ndongo am na, jàmmi koor am na kon.
Waaw, jàmmi ndongo fi ne rek dañu nekk ci jàmmi koor.
Jàmmi koor mooy ban moom?
Mooy doo añ.
Waaw.
Jàmm joo xam ne amul añ, amul Ree, amul naan.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu mooy jàmmi koor.
Waaw, loolu de moom tubarkàlla.
Waaw.
Jàmmi koor.
Baax na ci ruux nag, waaye saf na ci yaram.
Kon
Sëñ Babacar Si ma doon wax ne, ah, xaw ma lu mën di xew waaye koor am na dangar. Waaw, noonu la ko daan waxee.
Te
Ne xaw ma lu mën a xew waaye am na dangar.
Koor am na dangar. Kon li nga wax léegi de baax na ci ruu, ça veut dire que koor kon dafa am lu muy def ci ruu.
Koor, sëñ Mbàkke, dafa am lu muy def ci ruux. Ndax nafsoog ruux ñoo am.
Nafsu ak ruu.
Nafsu, ceeb bu neex ak ñoom seen yooyu moo koy dundal. Ruux nag, lu mel ni koor moo koy dundal, tàggat ko, former ko, teg ko ci aw yoon.
Macha Allah. Nga xam ne ñoom ñaar kon bokkuñu.
Waaw, ñoom ñaar bokkuñu.
Nan la nit ki, parce que su ma xiifee wala ma ñàkk a dundal sama nafsu, li nga tudde ne lekk ak naan a koy dundal, dinaa ko yëg ne damaa xiif wala damaa mar wala damaa nàngam. Léegi ruu gi nag moom bu xiifee noo koy yëgee?
Waaw, ruu gi bu xiifee ni nga koy yëgee mooy gaaw a mer, gaaw a xuloo, naqari deret, ah.
Tey.
Waaw, xaw a soxor tuuti, xaw a añaan tuuti, nga yëg ne bon, ruu gi xiif na. Ruu gi xiif na. Yi muy xiif nag mooy yooyu koy dundal, milieu yu neex yi, jaamu gi, nangam nangam, jàng alxuraan gi, moo koy dundal moom.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Est-ce que loolu de am na solo. Aw yaram it day feebar, oustaz, wala nit gis ci yaramam lu dul noonu, mu dem ci docteur, mu xool ko, war koo faj. Bu dee ruu nag moom, nan lay xamee ne ruu gi daa feebar?
Waaw, ni mu koy xamee mooy nit ki su fekkee ne def lu métti nit yomb na ko. Wax lu métti nit yomb na ko. Seetaan kuy loru yomb na ko.
Dëgg la.
Dafa nay. Dafa bëggee. Mu xam ne kon moom dafa, ruuxam dafa feebar.
Est-ce que Est-ce que
Waaw. Léegi nag mu dem ci ñi nga xam ne ñooy docteur yi ruux yi. Ñu digal ko. Ne ko del jàng alxuraan nag. Del déglu sharia. Del topp nangam, topp nangam, bu ko defee mu delsi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax wa rabatna ala xulubihim wasdaadu iman, wasaaduhum iman wa rabatna ala xulubihim.
Cey, dëgg la.
Waaw, ci asaabul kahf.
Dëgg la. Dëgg la. Macha Allah. Yooyu kat mat naa xàmmee kon. Ndeke koor gi am na lu muy def si, comme ni nga ko waxee noonu.
Waaw.
Nga xamante ne maanaam kon dundal ruu daa bokk ci li ko tax a jóg.
Loolu tax mu métti ci nafsu. Xam nga ñoom ñaar ñoo ne ci nit ki.
Waaw.
Nafsu ak ruux.
Nafsu ak ruux.
Léegi koor daa métti ci nafsu.
Lu tax mu metti ci moom?
Waaw, parce que moom ruux, nafsu, li ko dundal mooy mu lekk ceebu jën, mu lekk pomme de terre, mu def nangam, looloo ko dundal moom. Su ko kee xañee nag pour dund, day métti ci moom.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Tax ñu sant ñu koor ndax nafs, ndax ruux dund. Waaw. Nafsu fu mu xam jëm.
Dëgg la.
Waaw.
Est-ce que
Ndax ama man xaafa maqaama rabbihi.
Wa naha nafsa anil hawa.
Dégg nga foofu, wa naha nafsa Anil hawa.
anil hawa.
Koo xam ne kii yu neex yii mën nga ko tere sa bakkan, yaa ngi ca yoon wa.
Cey. Kon ñoom ñaar, oustaz, daaw jar kon nit ki xam ko, xam ne ñaar la yu ne ci moom yooyu, li benn bi bëgg, moom la beneen bi di bañ.
Waaw, daanaka de. Daanaka daal li kenn ki, li kii di bëgg, moom la kii di bañ.
Cey.
La waaja ne woon ñaari jabaram yi daal jaaxal nañ ko.
Waaw.
Rida haasi yahiiju bi saxti haasi. Itaamun daimun fi laylatayn.
Cey. Mu ne lan?
Daf ne ñaari jabaram yi.
Waaw.
Nee na bu kii bëggee rek, mbégtel kii mooy jur kontaantel kee. Kontaantel kii mooy jur mbégtem kii, merum kii. Mu nag léegi itaabun daa'imun fi laylatayni, xuloo rek lay fanaane.
Est-ce que moom am na fitna. Maanaam loolu mooy ñaari jabar yi, mais ñaari ñu àndal itam noonu lañ xaw a mel ci ñun.
Noonu lañ xaw a mel ci ñun. Parce que àdduna ak àllaaxira noonu lañ xaw a mel ci ñun. Nafsoog ruux noonu lañ xaw a mel ci ñun. Waaw. Ko defee yooyu nag, nit ki boo ko xàmmee ci lay dox seen diggante. Ku ci ne sax mën na laa jox la nga soxla.
Waaw.
Te doo am problème.
Ah, kon kenn ku ne ci ñoom am na lum soxla lool, daa maanaam war na nga jox ko ko.
War na nga jox ko ko.
Nekkut ne maanaam nafsu da nga koy xañ lépp ndax bégale ko ruux.
De, boo ko xañee lépp day dee, te dee gim dee yaa koy res.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Da nga ko ci boole. Da nga ko jox li mu bëgg te bañ ko ko ëppalal. Jox kee li mu bëgg te bañ ko ko ëppalal. Waaw. Faati kulli si xaqin Xaqa.
xaqa. Est-ce que Xaqa.
Waaw, kulli di xaqin xaqa.
Nga xam ne boo xoolee daa mel ne ci boo koy xool nii day mel ne kon li nga jox ruu daa gën a tuuti, ndax 12 weer yi ci wàllu lekk ak yi ci aju yëpp yaa ngi woon ci bakkan ak maanaam nafs. Léegi nag weer wi am ci benn faveur booy defal li nga xam ne mooy ruu. Loolu itam nan la ko nit ki mën a nu mu tuddatee màndaxee?
Moom li kii dund 11 weer, moom bu ko dundee weer rek dana dab kële, dana ko man, dana ko gën a duuf, dana ko mën yépp moom jour yooyu. Waaw, fan yooyu moom mën na ko ca dab ba weesu ko ci.
Dëgg la.
Su jeexee it mën na ko, loolu mën naa def jeexantal ci nafs, ci ruuxu ba déwénati. Mi ngi mel ni moom rek boo jëlee sa téléphone def ko ci courant bi mu chargé.
Waaw.
Ba am 100%. Boo ko ca bàyyee tuuti ba 100% yu dëgër këng, mën nga ko yor mu dem lu yàgg te du wàcc. Waaw, ci leen yenn téléphone yi.
Tey.
Donc na nafs yi nun la mel, ruux nun la mel. Waaw, bu dundee ba fees dell, mën ngaa dem lu baree baree bari. Waaw, lu am solo nag la.
Masha Allah. Kon nit ki war na ko yëg ak di ko sàmm.
War na ko yëg di ko sàmm.
Daa mel ne ba ci sëriñ si sax, xam naa kon ñoom ñooy médecin wu ruu yi xanaa wala?
Bëri na, ah, bëri nañ ci de. Bëri nañ ci de.
Nga xam ne ñoo war di xoolal nit ki ruwam, di ko wax yi tax ruwam gën a am doole, nangam nangam.
Bu njëkk koo ci nuyu, nuyooti ko, mu xam ban feebar nga am.
Tey.
Parce que ñaare sunu borom mooy may leader ci diine.
Dëgg la.
Lu muy xamee ñi ko wër.
Waaw, moo koy may nit ki.
Waaw.
Waaw, en tant que leader.
En tant que maanaam waa mu ngoog, en tant que leader. Ndax sunu borom, dama daan waxtaan ak benn baas. Mu naan yàlla du yen mbiifañ.
Dëgg la.
Waaw, ma ne ko lu wér nga wax.
Dëgg la.
Daal di koy nettali lii.
Dëgg la.
Ndax soo seetloo, alayhi salaatu wasalaam ñi ko waroon, moo ci joxe ñaari exemple. Kenn ki dafa daan wax bul tëdd te safa witaroo.
Dëgg la.
Kenn ki mu naan ko bul safa witar te tëddoo. Xam nga da ngaan waaw lu xew.
Waaw, te ñoom ñaar ñëpp nekk yam Mu digal kii lii, digal ko lii.
ay saaba. Waaw.
Waaw.
Léegi nag ñu laaj ne lu tax kii mu ne ko bul tëdd te naafile woo? Mooy ay nelawam a ko moom.
Ndeysaan.
Moom bu nelawee suba la jëm wala salaatu. Kii nga xam ne moom ay nelaw, mu ne ko yow nelawal ba ci kanam nga jóg naafila safa witar.
Tey.
Soo seetloo tam ñaari soxnaa ngoon ci kër gi. Kenn ki daan ko jógal ñu ngi séddale wërsëg yi. Kenn ki mu ne bu ko kenn yee.
Ndeysaan. Loolu itam lu mat a xàmmee la.
Lu mat a xàmmee la.
Ndax léeg-léeg ngay déglu ci waaraate wi, nga joxe genn salaatu.
Waaw.
Wala genn ñaan.
Waaw.
Ci ginnaaw julli, bu subaa nga joxe geneen gu wuute. Wala nga dégg diw ne yonent bi dénkoon na ma nangam, kii ne dénkoon na ma nangam.
Waaw.
Xanaa ci maanaam ci fànn googu lay dugg.
Saa bu secret nekkee ca rajo ba, ñu ne na ko ne def nangam, am na kuñ tooñ.
Tey.
Am na kuñ tooñ.
Ndeysaan.
Ndax Waaw, su fekkee da ngaa yëg dara, mbaa nga bëgg a jëriñu dara, bu dee nit ki daa feebar wala yooyu, du dem pharmacie direct.
waaw waaw. Waaw.
Hôpital lay dem wala dispensaire wala yooyu. Ñoom ñoo koy seet ne ko ah kay da ngaa feebar, garab sàngama lay faj, incha allah. Léegi nag demal ca pharmacie ba, nga jox ko kayit wii. Pharmacien bi daal di ŋàbb kayit bi, xool garab yi. Waaw. Daal dem ca garab ya, tànn ca garab gën ca bind. Ba noppi ne ko nii lañ koy naane ak nii ak nii. Mbirum askar yeeg naafile yeeg ñoom seen yooyu noonu la mel.
D'accord.
Li ciy jig Mor Xuja dugg ci Paate.
Dëgg la. Looloo tax nit naan yonent bi dénkoon na ma nangam, kii ne waxoon na ma nangam.
Voilà. Ku ci nekk ak mu xam dayo ba nga nekk, mu wax la ca loola.
Ndax li nga wax ni ñaar ñu bokk nekk te mel ne yemuñu. Kii nga bàyyi ko muy nelaw, kii nga yee ko ne ko jullil.
Waaw.
Kii nga wax ko lii, kii nga wax ko lii, ah.
Mu ne bépp femme boo xam ne intellectuel la, bu ne gëmm bàyyi leen ko mu nelaw. Koo xam ne du àgguloo ci façon boobu, loo baax baax baax, nañ lay yeewoo nga jóg.
Ndeysaan.
Ndax kee nga xam ne xelam ci lay liggéey, xel maa ngi xalaat guddeeg bëccëg. Léeg-léeg moom 2 jours du nelaw, bu ne gàmm bàyyi leen ko mu nelaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Walaw turikal qitaa yawman la naama.
La naama.
Waaw, ndeysaan. La arab ba waxoon.
Dëgg la.
Am na picc mu dul nelaw mukk. Waaw, dimbali leen ko ndax mu nelaw.
Wallaay ndeysaan. Tey tolluwaay la.
Tolluwaay la, très bien.
Tolluwaay la. Àdduna kon ak alaaxira yëpp, oustaz, daa mel daa bari ay ñaar ñaar. Maanaam li ñuy waxtaan lépp day bari ay ñaar ñaar.
Dëgg la.
Nga wax bakkan, wax ruu, wax mbaax, wax bon, wax façon yooyu daal, wax àdduna, wax alaaxira.
Waaw.
Te ñaar yëpp day ànd ak nit ki, te nit ki war naa fexe ba benn bu ne mu jox ko àq ji mu yellool.
Wa bi diddiha tatabayyanul ashyaau.
Maanaam ci safaan yi ci la mbir yi di leere.
Waaw.
Waaw, lenn lu ne ab contre la moo koy leeral. Masha Allah.
Wa bi diddiha tatabayyanul ashyaau. Sëñ Mbàkke, danaa lay nettali Haruna Rachid ba mu ñëwee ca dof ya, yendu fa.
Ndeysaan.
Dof ba laaj ko laaj: yéen kan ngeen yëg nelaw? Haruna Rachid mënta tontu.
Tey.
Naan ko su ma nelawu gët ak su may nelaw ak su ma noppee ak dof ba weddi yëpp.
Waaw. Billaay. Ndeysaan. Te Haroun Rachid mi ngi mel ne président de la République.
Waaw, waaw.
Ki muy waxal ñu ne ko yaa njiital ñi seen xel yi wàññeeku.
Waaw.
Cey.
Léegi Haruna Rachid jaaxle, comme fu mu wax rek dof bi weddi ko.
Waaw.
Dof bi na noppi nag ne ko: yow laaj ma kañ ñun dof kañ lu yëg nelaw, neexitu nelaw. Mu ne kañ ngeen ko yëg? Mu ne ko su ma sonnee. Suñu sonnee.
Ndeysaan.
Gis nga kon neexi ci nelaw coonoo koy tax mu neex. Ki sonnut ay nelawam mën naa ñàkk a neex. Wa bi diddiha tatabayyanul ashyaau.
Tatamayyasul
Moo tax ki xiif, lekk day neex ci moom.
Dëgg la.
Ki regg, lekk mën naa naqari ci moom.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaahi.
La chef de canton ba daan wax naan kaay leen, mi ngi commencé naqari de.
Te fekk day bëgg a suur moo tax. Loolu de kii maan dëgg la moom.
Waaw.
Macha Allah, am na solo lool. Xam naa ci yooyu sax ak yi ñu doon wax léegi ci wàllu ñaan yi ak yooyu nga xam ne moom lañ wax te nga ne bu demee ca pénc ma, mën naa wàcc yoon wi ñu ko waroon a jaarale. Am na yu xewaat yu yoo xam ne amoon na waaye day gën di feeñaat ba léegi. Léeg-léeg ñu ne diw rawaanam, xaw ma nan la ñuy jàppee rawxaan ci njàngale mi, wala biddiwam sawara la, wala biddiwam nangam la, wala biddiwam nangam la. Nga xamante ne dañ ko naan noo tudd, mu wax ne man diw laa tudd, sama yaay nangam la tudd, ñu xool daan ne kon mook diw seeni wërsëg ànd nañ, wala kii ndox la, wala kii suuf la, wala kii nangam la. Loolu oustaz, man jàngal la ci lislaam am?
Loolu day njàngaloon moo xam ne mi ci néeg ba la daan yem.
Ca néeg ba la daan yem.
Parce que ci xam-xam ñuul yi la bokk. Bu génnee ci mbedd mi rek yàq. Ci néeg ba la daan yem.
Bu génnee ci mbedd mi yàq.
Waaw. Te daawuñ ko waxee ne seen rawaan yi àndul, kon bu leen ànd.
D'accord.
Daawuñu ko wax. Daan doon ay gëstu rek, ay xam-xam, xam ba ca. Waaye nag génn ko ci pénc mi, nga xam ne bu nit jógee di ngoro ji, buñ ca ko ca xasee gis tas ngoro ga.
Wala sax ñaar ñoo xam ne bu ñu bëggante dañuy wax ne ndax dem nga seeti ko ba noppi. Looloot oustaz daa war a nekk. Maam ñaar ñuy bëggante bala ñoo kii dañ ko war a seeti ba noppi.
Ki Yàlla yónni woon.
Alayhi salaatu wassalaam.
Dafa fekk ñu ko doon defe ñun ni ñu koy defe. Mu ne teg leen ci suuf. Ñu teg ci suuf, mu ne waaw kay. Ñaar ñu bëgganteeti. Ku góor ki bis bi mu xëyee ne day tey lay ngoro ji. Bis bi mu xëyee ne tey jii la koy ngoro ji. Bu jëkkee ba 9 heures, jàpp 9 heures demi, nga xam ne naafila dagan na. Lay jàpp julli ñaari rakkaam. Dëkk boroom ay loxo.
Ndeysaan.
Yow Yàlla yaa xam, man xawma. Yaa am kàttan, awma ko. Maa ngi lay tànnaloo ci sa xam-xam bi. Su fekkee ndaw sii may doxi moo gën ci man, tey ak ëllëg ak sama diine, Yàlla na jàppandi. Su gënul ci man, tey ak ëllëg ak sama diine, dàqal ma ko te indi li gën.
D'accord.
Daal di jël la ngay jël, war dem seeti. Obstacle bu la gàllankoor rek, xamal ne gënul.
Est-ce que
Bu la dara gàllankoorul nag, dugal. Loolu la Yonent bi jàngale.
Alayhi salaatu.
Yi ci des yëpp nag mu ne teg leen ci suuf.
Cey.
Dem ca petaaw yaag, dem ca meer nogo yaag, dem ca bay mor xujaag, matar xaalik, lépp ci bokk yam, mu ne teg leen ci suuf. Te lii ñëpp a ko man.
Ndeysaan, wallaay.
Laa xaaba man istaxaara.
Loolu mooy seet gi ak xool gi kon. Mooy li nga wax ni jërut dem di xool ji yooyu.
Rek nag. Déedéet, jar dem dox, parce que ki ngay xool la ji Mbàkke, noo ko tuddee?
Waaw, seetkat.
Seetkat. Lu muy seet?
Waaw, ah, xanaa diggante yi lañ naan xoolal ñu ndax ànd nañ.
Jeex na léegi, comme xayma la, du gis dara.
Mais oustaz, est-ce que yëg nga ne bari na diggante yooyu sëy yu mujj faa taxaw te looloo ko waral, ak sëy yu taxawoon ba noppi ami jafe-jafe te looloo ko waral?
Ah kay, jëppal laa dëkk.
Waaw, ndeysaan.
Léeg-léeg nit ñëw fa indi fa masala wax ne nii nii. Su dee bëccëg la añ yooyu, ñaari kudd lay ñam, du ma ko mën a jàllale.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax lu xaw a doy waar rek. Xam nga tey fi ne da ngay bëgg, ñaar dañuy bëggante. Ku góor ki ñëw war a ñaan si. Mbokki ku jigéen ki daan ne ko noo sant? Mu joxew sant.
Waaw.
Am na ci réew mi sant woo xam yoo xam ne boo leen joxee rek dañ lay dàq.
Dëgg la. Dëgg la.
Noo sant? Ñu ne sàll. Ñu la càlli sàlli fan? Nga ne sàlli càlleeg tay ba cekkeen. Ñu ne sañcam gent. Ñu ngi lay dañ laa bëgg a dàq.
Maanaam di xool say maam ak foo bokk ak ci wan xeet nga bokk wala boog ci wan waaso nga bokk.
Léegi nag au lieu ñu laaj la ndax jullit nga, laaj ba xam sa jikko baax na, ñu may la jabar. Non, nga joxe santoo ñu xeeb la, yaay ndaw sa xeeb la, daal di mere ku jigéen ka, àdduna tukki.
Loolu moom amul solo. Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que
Léeg-léeg mu ne tëll, ñu ne nañ dem seeti ko. Ñu dem yëngal ne leen seen rawaan yi àndul.
Allahu akbar.
Waa léegi après seen rawaan yi àndul.
Waaw. Gars yi de, en tout cas de lu xaw a kii la ci réew mi de, lu mat a waxtaane nag.
Waa
Ndax ñaar ñu bëggante ñu ne ndax seetlu di ngeen ko moom léeg-léeg ngeen dégg ko wala ndax xool ngeen seen diggante.
léegi nag yàlla yónni woon.
Alayhi salaatu wassalaam.
Keroog ba mu jógee Màkk ñëw Madina, dafa woo fajkat yaak gisaanekat yaak ñëpp. Gisaanekat yi mu leen teg leen ci suuf yéen li ngeen yor. Yéen fajkat nag wax leen ma dégg ni ngeen di faje. Yéen ñi mocc wax leen ma dégg ni ngeen di mocc. Réglé ko ba mu cooj.
Dëgg la.
Léegi nag bu ñu delluwaatee ci loolu mu sànni woon, ñu ngi am problème. Waaw sëñ Mbàkke, yooyu mu sànni woon bu ñu ca delluwaat luñ koy doyee?
Waaw, yooyu moom jërul delluwaat.
Waaw.
Daa mel ne nag maa ngi koy gis sax ba ci plateau télévision yi, maanaam ñu di ko waxtaanee, nga xam ne dañ lay wax wàllu rawaan, bu doon nañu wax ci wàllu rawaan ak rab ak ni muy jàppe nit ak yu demee noonu, loolu xëy na lees mën a jàngale la, man koo natt ci sama gisin. Waaye li ñuy waxtaane nii nga xam ne da nga ne woon waxtaanu biir néeg la, léeg-léeg mu génn ci pénc mi ba doon actualité, te loolu daa mel ne am mbalit la moom, bu dee lu baax la sax wala lu am njariñ it, doonut loo xam ne ñëpp dañ cee tolloole. Kenn ku ne adda ci am ciru boppam.
Man daal fii ma toog nii, mën naa fee toog yow ma lay taril ba suba ci 9 heures.
Ngay tari comme?
Ma taril la rawaan yeeg, ñu ko tuddati, xaatim yeeg,
Waaw. Kon yow am nga xam-xamu rawaan noonu?
musallaf yeeg, kunti yu yeeg, yooyu yëpp.
Waaw.
Waaw. Ahamun saxakun alahun yesun yeeg.
Waaw, waaw.
Waaw. Batu wataak saftawi xu nag am xawi yu nag mën naa la ko taril fii ba suba ci ngoon. Waaw.
Seetet.
Xeeti rawaan yooyu mën naa la ci taril fii ba suba ci ngoon. Waaw. Diggante jinne ak jaan, diggante rawaxaan yeeg yooyu. Mais yooyu yunti bi moom teg leen fële. Boo ko xamee tegal fële.
Dëgg la.
Ndax ilmu kulli shay afdal min jahli. Waaye nag tegal fële.
Waaw, xam ko waaye waxuñ la nga num tuddati ko, waaw.
Très bien. Lim nu indil nu jël ko. Waaw.
Daa noppale de.
Daa noppale.
Daa noppale de, ah.
Parce que nit ki mën naa toog di tari yooyu ba ñëpp ne ah kii ngand la. Ñu xëy seet si la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye léegi lu xew?
Est-ce que
Léegi yonent bi lim nu indil moo gën lin yoroon.
alayhi salaatu wasalaam. Dëgg la.
Dañuy nangoo sànni liñ yoroon nag.
Masha Allah.
Li fekk sànni wa li nga yor, doo mën a jël lim indi.
Dëgg la.
Alxuraan loolu la wax. Fa man yakfur bi taaxooti.
Wa yuminu billah.
Voilà. Seeta lool.
Waaw, bee mooy jiitu.
Fa man yakfur bi taaxooti.
Waaw.
Ku nangoo sànni la say maam yoroon nag yooyu. Wa yu'minu billaahi, daal di gëm li yonent bi indi te mooy yàlla ak yooyu. Ah? Faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Koo téye ca buum ga nag lan fisaama laha, buum googu du firiñ ci ko mukk.
Ndeysaan.
Waaw. Loolu am na solo lool sëñ Mbàkke.
Dëgg la, dëgg la. Lu am solo la oustaz, te itam mata bàyyi xel.
Aka mat a bàyyi xel.
Daa mel ne su ma la déggee galenu wax bi liñ ko tàmbalee ci diggante ruu ak yaram wala diggante ruu ak bakkan, tolluwaay ci nekk day tax nit daa war a bàyyi xel boppam ci yu bari. Léeg-léeg ñun lu dal nit rek daa mel ne am na fu mu waroon a xalaate wala ci lu mu waroon a jàpp ne looloo ko teg. Waaye dañuy dem ba mujj yàgg nit ki da du bàyyeete boppam loolu. Maanaam lu ñëw rek am na déggin weneen wu mu ciy am woo xamante da koy yóbbu muy gën di sori boroomam, boo moytuwut di gën di dàq àdduna te du ko jàpp.
C'est ça. Te itam xam nga léegi nit ki nga xam ne ci xeli nit ñi lay commerce.
Est-ce que ci xeli nit ñi lay commerce.
Nit ki nga xam ne Waaw, parce que nit ñi loolu alxuraan ne woon nañ loola ad-daruriyaat al xams indi woon ne nit ki nañ ko sàmmalom xelam, daa am ñoo xam ne ci xeli nit ñi ci la ñuy commerce. Waaw, jaar ci maayi nu nit ñi di dund. Loolu bëgguñu ko.
Dëgg la.
Nit dañoo bëgg mu naturel. Waaw, buñ ko na lu nit ku naturel mooy nit koo xam ne kii yooyu du ci dugg.
Dëgg la.
Waaw, ndax lépp loo xam ne alayhi salaatu salaam daf ne teg leen fee, nan ànd ñun ñëpp teg ko foofa rek.
Tegal fee. Dëgg la.
Waaw, lim na jël leen, nu ànd ñun ñëpp jël. Wa ma aataakum rasul faxudu wa ma nahakum anhu Mu jeex, nan ko nangul.
Masha Allah. Faxudu fantahu. Lu mu leen indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen.
Nañ ko nangul.
Macha Allah. Kon ça veut dire que li ñuy wax naan nit ki da ngaa war a am kilifa. Kilifa dëgg dëgg mooy kon yonente saa salaam akum jàngaleem.
Très bien.
Ñi ko doon dox sa digganteeg ñoom.
Mooy kilifa ñëpp, sëñ Mbàkke.
Alayhi salaatu wassalaam, dëgg la.
Kooku mooy kilifa ñëpp. Saa boo ko xeebee ci dara, falaa wa rabbika mooy ñëw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, saa boo ko xeebee ci dara, Falaa wa rabbika mooy ñëw.
Falaa wa rabbika mooy ñëw. Falaa wa rabbika mooy?
Mooy nit ñi gëmuñu ma. Mu ne ko maa ngi giñ ci sa borom, nit ñi gëmuñu ma lu dut ku ci am problème ci yow lay ñëw.
Allahu akbar.
Falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum.
Waaw. fii Loolu yàlla ci boppam mooy giñ.
Yàlla giñ ci yonent bi.
Ne ko nit ñi gëmuñu.
Ne ko maa ngi giñ ci sa borom.
Waaw.
Nit ñi gëmuñu.
Waaw.
Li feek lii amul. Ñu ne mu ne ko lan? Xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum.
Est-ce que kon
Lii xew seen diggante, jëkkër ak jabar, doom ak baay, doom ak yaay, yaay ak doom, goro yeeg càmmiñ ji, ngoro yeeg lépp ci pénc bi, lépp lu ci xew buñ la ci weesoo rek gëmuñu, gëmuñu, gëmuñu.
Kon moom daa bëgg ku am problème dem ci moom.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Fii ma shajara.
Tey.
Problème bu jaxasoo, problème bu dijj, problème bu sew, waaw, yépp ni sajaratu garab mel.
Waaw.
Problème yi noonu lañ mel.
Ndeysaan.
Ku ci am problème rek nañ ko ko indil.
Tey.
Bi ñuy dugg ci studio bi léegi la ma seen soxnay laaj ci waaw, lu tax léegi nu xewal sol ay kawas bu ñuy julli.
Waaw, daa mel ne léeg-léeg sax ma jot ko ci téléphone bi.
Waaw.
Jigéen ñi jàpp ne loolu léegi noonu la war a demee, jigéen buy julli daa war a sol kawas.
Léegi xar kanam ak ay loxo ak tànk, lenn lenn du ci awra. Lu dul nag jigéen ju jàpp ab tànkam, fuddan ko, rëdd ko, def koy nangam.
Wax nga dëgg. Kon tànki kese kese du awra moom.
Fi ne suñ daggoon tànk teg fee, dagg tànk teg fee, tànk tànk rek la.
Dëgg la de, tànk yu naturel de moom tànk dong la.
Li ci xar, très bien, li ci xar kanam beeg loxo yi ba ci tënk tikku jara yi.
Dëgg la, Dëgg la.
Moo tànk yi ñoo yem kepp.
Ndeysaan.
La tàmbale ca dojarab jëm suuf.
Allahu akbar.
Waaw.
Kon ku amuk jaaxle da nga ko war a yët, da nga ko war a yët yonent bi.
Sallallahu
Maanaam da ngaa war a dellu ci njàngaleem, waaye waroo làmbutu, waroo foyee sam xel itam.
Jeex na, boo làmbutoo rek da ngay daj leneen lu bokkut ak moom. Te comme moom mat nañu kilifa.
Masha Allah. Dëgg la.
Sunu borom waajal ko.
Wallaay oustaz.
Waaw, def ci moom mat goo xam ne kenn mësu ko am. Alayhi salaatu wasalaam, def ci moom mat goo xam ne nit mësu koo am. Lam yëpp du moo koy jàngale.
Wallaay.
Kooku nag soo ko amee, te alxuraan daa wax ne ku fi def dara ci tàggu la rek, la muy def baaxul.
Dëgg la.
Fal yaxtari lazina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna.
Wallaay.
Waaw, ki ku def lu wuuteeg lim digle, bu la ci fitna fekkee yow.
Allahu akbar.
Fii nag ak fële.
Est-ce que borom bi ne loolu mooy tandiku leen ko.
Waaw.
Fal yaxsari.
Jeex na.
Est-ce que am na solo oustaz, jërëjëf. Xam naa ci jàmmante bi laa nekk.
Ngo.
Ci jàmmi koor gi nga wax, loolu indi ñu ci koor, kon day dundal ruux, waaye yaram da ciy yëg mettit. Ndax yaram day am yum tàmmoon ak yoo xamante ne day dem ci moom directement, te yooyu da koy xaw a ñàkk. Waaye yii dundal ruux nag moom di xiif da cee bokk. Waaye du xiifub kese kese, waaye jàng alxuraan mi, waaye maanaam yar gi ngay yar bakkan ak di juuyoog moom daa bokk ci yi nga xamante ne kon daa day dundal ruux, te yooyu daa fees dell ci biir weeru koor.
Laay ndeysaan, moom la weer wi indi.
Moom la weer wi indi.
Ata bil bisri Jeex na.
wal madadi. Oh, macha Allah.
Moom la weer wi indi. Yaa xayra dayfin.
Macha Allah. Wallaay ndeysaan.
Ata bil bisri Wal madadi.
wal madadi.
Kon nag ahlan wa sahlan.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Wa tarxiban bila adadi.
Wallaay ndeysaan.
Lu ñu am daañu la ko jox.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ñoom buñ masaa, bu weeru koor masaa na ñëw, jaral na leen seen walis yaag, armoire yaag, compte yaag, lépp lu wax ko jox ko gan gi mu yóbbu.
Dëgg la, parce que dañuy yëg ne weer wi gan la.
Gis nga boo masaan de ba xam naa sax xeweegut.
Waaw.
Kub ko ak càlle dëkk yooyu. Bu ñu séenee weeru koor wi.
Weeru koor, waaw.
Dañuy jënd fëriñ. Ñu jënd fëriñ, jënd këriñ, jënd yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu weer bi feeñee ñu ne taafee reer jàmm, boo xëyee kër goo dugg am beñe. Ñu ne gan gi la ñuy def lakkal beñe mu yóbbu.
Ndeysaan.
Est-ce que tey.
Gan gi la ñuy lakkal beñe mu yóbbu. Moo tax ñi xam te xàmmee bu ma saana ñëw, li ñu am lépp jaral na leen ko ñu miiras ko, tàmbaliwaat ak zéro, jox ko gan gi bu yóbbu.
Ndeysaan.
Ataa bil bisri Wal madadi.
wal madadi. Allahu akbar, allahu akbar. Am na solo, oustaz. Kon gan gi war nañ koo ganale. Bi mu ñëwee ak léegi mi ngi bëgg a ami fan.
Waaw.
Mi ngi jëm ci xaaj ak wala xaaj ba tegus lëf.
Waaw.
Loolu nag day tegtale ne kon war nañoo xool niñ nekkee ak moom. Balaa jeex ñu naan, ndax wolof day wax ne la yàqu ca ngan nga gunge dootu ko defarati. Kon góorgóorlu balaa ngan gee yàqu am na solo. Nooy jàngate kon maanaam jawwi weeru koor gi nga xam ne ñu ngi koy dund ci ren?
Sëñ Mbàkke, kii dund weeru koor daa war a fexe ba guddi gu jot na fexe ba naafila. Guddi gu jot na def ñaar rakka su fekkee ca la mën a yem. Bët bu set mu def ñaar rakkam yooyu.
Dëgg la.
Mën na ko weesu, na def ñeent. Bët bu set mu def ñeentam yooyu. Mbaa juróom benn, mbaa juróom ñett. Bu mu ci def, bu noppee safa witar.
Masha Allah.
Dégg nga? Bu safa witaree ba noppi, la muy def mooy teel a tëdd ndax mu mën a teel a yeewu. Teel a yeewu bu 4h30 jotee, jógal. Defaral sa xëdd.
Ndeysaan.
Balaa 5 heures di teg ay 20 minutes ak nangam. Heure bi ñuy bàyyi xëdd.
Dëgg la.
Ndax su nu mu ko waxeeti, xataa yatabayyana lakum al xaytul abyadu minal fajri.
minal xaytil aswadi
Ñëpp xamuñu ko.
Dëgg la.
Il faut ñu guider ay nit.
Dëgg la.
Ne leen heure sàngam mooy minal fajri. Ñoo koy xam. Su boobaa nga xam ne nit ki bàyyi na xëdd. Ñu salaatu, mu fexe dem jàkka ja. Jullee fa. Del siwaat këram, bu dee xëy mu xëy. Mu fexe ba bés bi lu mu ñàkk-ñàkk jot mu jàng ci ñaari isib. Nga xam ne bu weeru koor bi jeexee mu jeexal kaamil bi. Su fekkee xam nga la muy firi, wala nga mën a dem ci pirima, wala nga mën a jàpp rajo muy firi, ca lay dàqe. Waaw, ca lay dàqe. Su fekkee yooyu mënta am it, jàngal Alxuraan moom, boo xamee li muy tekki baax na, boo xamee li muy tekki baax na. Waaw, boo xamee li muy tekki baax na, boo ko xamul it baax na. Soo ko defee noonu ba tàkkusaan jot nga ne ca, ba bu timis jotee nga fexe ba dog, ñaan say ñaan, bu subaa nga tàmbaliwaat. Boo ko defee ba weeru jeex tàkk, yow ci sa bopp da nga am loo yëg ci sa diggante ak sa borom, yëg na yaa ngi ko gën nga koo jege. Sa ruux gi it nàmp na ci weeru koor bi li mu bëgg a nàmp, dana mën a ommat nafsu jiitu ko, moom mu topp ci. Wa shukran.
Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf ci njàngat moomu ñu def ko kon muy ab bind boo xamante ne danañ ko dab dabaatale, ñi ci nekkoon ci weeru koor gi gën cee ne, ñi koy dab dabaatale gën cee góorgóorlu.
Incha Allah.
Loolu dana am solo lool. Ñu jaajëfal la bu baax, masawu la itam kon ci coonay koor gi.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ndax koor kon gannaaw ànd naa ki coonay ruu, coonay yaram, te yaram itam nit ki dañ koy teg lu diis a diis ngir xaar ci résultat. Ñu ngi lay masawu ci coono yooyu.
Di la masaw yow tam, di la yëgal ne xëy na samedi incha Allah.
Incha Allah.
Ñoo ngi am conférence fële ca Daaru ci bu ca penc ma. Bokkut ak sunu bos nag.
Waaw.
Waaye waa dëkk ba ñoo taxaw foofu, bëgg fa def benn conférence.
D'accord.
Taxawaayu jigéen ci lislaam wala engagement moom ci société bi. Defe naa noonu la thème ba tudd.
Macha Allah.
Dimanche incha Allah ñu nga jëm fële ca Grand Théâtre. Waaw.
Waaw, war a ànd ak ñooñu tubarkalla.
War a ànd ak ñooñu tubarkalla.
Macha Allah.
Am nañ kon ñaari
Loolu mooy programme week-end bi.
Programme week-end bi.
Samedi Daaru Cubbu, dimanche fële ca Sorano wala Grand Théâtre.
Grand Théâtre.
Grand Théâtre la.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah. Kon nag Soppe yi doon laaj conférence boobaak léegi, xëy na am na benn wala ñaari jotoon a am.
Yàlla ci Yàlla yóbbu. Waaw.
Yeneen naa ngi doon ci programme yi.
Wax leen ne kuy ñëw na nga andi masque.
Ah, loolu ci la bokk.
Waaw.
Tekkee guñ masque yi kon.
Déedéet.
D'accord.
Man mii bu soobee Yàlla danaa yóbbu masque, danaa ŋàbbi masque. Incha Allah. Waaye ku ñëw na nga ŋàbb masque.
Dëgg la.
La ci tege, boo ñëwee bu ñu la tàllal sa loxo ñu defal la gel, tàllal ñu defal la. Thermoflash yi kuñ ko ci diir.
Nangul.
Taxawal ñu defal, nangul.
Waaw, nangul.
Waaw, ñett yu daal bu ci xasee am.
Macha Allah.
Bu ñu jógee saal ba fu ñu toogloo ñu toog fa.
Dëgg la.
Tabarkalla, mën naa am solo.
Macha Allah.
Incha Allah.
Noonu kat baax na.
Foofu tam ñu waxtaan fa àqu njureel.
Àqu njureel.
Waaw, àqu njureel. Xuquuqul awlaadi.
Ndeysaan.
Mun la ko arab di waxe.
Ndeysaan.
Incha Allah.
Noonu baax na, noonu baax na. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm.
Allahumma amin, sëñ Mbàkke.
Ci ñaari conférence yooyu, Yàlla defal ci ndam ñu koy organiser.
Amin, amin.
Masawu ñi nga xam ne daan nañu organiser te organiser wuñu ren, ndax na ngeen ni daan Waaw, waa Gibraltar, suñ mbokk yële, suñ mbokk yële ca Kajamoor.
Waa Gibraltar. Ñoom nag ñëw nañ fa tey.
Ah, ñëw nañ fa, waaw.
Waa Kajamoor.
Ñu am ko daa mel ne daawit organiser wuñ conférence, waaye ñëwoon nañ seet si la.
Noonu lañ ko defaat ren.
Ndeysaan.
Ne ma conférence daf ñëw booleetul léegi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñëw nañ fa de.
Am nañ kóllëre de.
Waaw.
Wallaay.
Te nañ daan def it lañ def.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Mu ngoog.
Yal na Yàlla fay leen.
Allahumma amin.
Ay jigéen ñu baax lañ.
Tubaarkalla.
Ndeysaan, waa Kajamoor, ah. Yal na Yàlla barkeelal leen.
Imaam Guèye ak Ndonga la Mbeng.
Macha Allah. Ndeysaan. Est-ce que Maa ngi leen di nuyu.
Càmmiñal Nogay. Waaw, laajte nañ la kay.
Jërëjëf, ndeysaan.
Laajte nañ ndax dañu ne ndax fi nga doon, fi nga dëkkoon la dëkk ba léegi, man leen dafa xaw a Tuuti nag.
Waaw. Waaw, looloo tax. Dëgg la de.
Alhamdulilah.
Xam naa ay tuxu yu bari de am na loo ci waxoon moom. Man damaa ne ci waaj a tuxuwaat kat, xam nga wala tuxu yu
Ñu ne koy toxu lu bari dul fay lu yaas.
Waaw, boo demee de, boo baree arrière rek jël say bagage.
Ndeysaan. Yolli ko ndànk.
Imaan la de, macha Allah. Am na solo, oustaz, jërëjëf. Tey jii itam ci alxames ji, laylatul xadar la ci réew mi. Boo demee Touba ñu ngi koy màggal ni ko soxna May daan defee, te amoon ci taxawaay lool, tax na buñ tuddee laylatul xadar xel yépp dem ci moom.
Waaw.
Te laylatul xadar di bis boo xamante ne ci biir weeru koor la nekk. Loolu itam mat naa bàyyi xel, moom laa bëgg a ubbee sax nag. Loolu man njàngat nga ciy def?
Xam nga laylatu lañ wax, teg ca alxadr.
Naam.
Kon laylatu mooy guddi, xadar mooy dogal.
Dëgg la.
Kon guddi la goo xam ne dañ cee war a dogal ay dogal.
Dëgg la.
Waaw, laylatul Qadr.
xadr.
Te dafa am lu ñu tuddee dogal, al qadr, am lu ñuy tuddee nattu, al qada. Al qada wal Ñoom ñaar ñooy ànd.
wal qadar. Dëgg la.
Bu ñu nee laylatul qadr nag, mooy guddi gi nga xam ne ci la ñuy dogal, wala ci la ñuy natt. Nattal ci kenn ku ne ci ñun. Tey noonu assemblée def, député yi nattalu ministre sàq mi mu war a liggéey at mi, wala dépense wala budget bi mi mu war a liggéey at mi.
Tey.
Noonu la malaaka yi def ci guddi xadar googu. Buñ na tey ji ci guddi la, noonu la malaaka yi def.
Tey.
Ñëw ci nit ki, jël lu daawam la, indil ko lu ren li. Waaw.
Tey.
Xool ne kii kat am na nangam ci ay millions la war a am ci àdduna. Jotagum na cee lekk nangam, nangam a ci des.
Tey.
Bind ko, noté ko, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Di jël see ko yóbbu, di jël see ko yóbbu, di jël see ko yóbbu, ba fajar jot ñu dem ñibbi.
Tey.
Waaw. Moo tax xayrun min alfi shahr mooy boo xamee ne ñi ngi ñëw di jël si, nga yokk bagage yi nag. Waaw. Nga xam ne tey jëliñ ko jël si, nga doubler bagage yi nag. Mu gën a bari, bu ko defee ñu yóbbu.
Ndeysaan.
Waaw, mu am baat bu am solo buñ ci wax. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, malaaka yi jël. Nga waxaat ñu jël. Ba moom fees del ñu dem yóbbu. Waaw, bu déwénee ñu jël siwaat, Yàlla ñuy fekkaat.
Amin yaa rabbal alamin.
Lu am solo la.
Amin, jërëjëf. Kon dundal.
Buñ ko waxee nag ci réew mi, xel yëpp dem ci soxna May, sunu bàjjen jooju, Sunu maam jooju, sunu yaay jooju, ak sëñ Modou Mahfouz mi ko ciy jàppale.
Ndeysaan.
Xel yëpp dañ ciy dem. Ndax moom bu masaana ñëw, daanaka mën nga ne du dese dara, dara, dara. Xanaa dajalaat diwén.
Ndeysaan. Waaw. Lu am solo la de.
Waaw.
Ndax fi mu ne di màggal Laylatul Xadar, di ko fàttaliku, li ko may moom mooy lu mu am def ko ci bis bi rek.
Lu lépp la ciy def.
Kon loolu dañ ko cee war a jànge it.
Waaw.
Mbir mi du nangam nangam, waaye mooy yow itam nga dundal guddi gi.
Ah, sëñ Mbàkke.
Waaw.
Comme malaaka mi dañuy jël si say jëf. Te bis bii moo ci des. Profitool def ko ci. Tey bu ñu nee promotion daa am, 11 heures 55 lay jeex. Fi nekk nii ñi ngi profité. Parce qu'il est 23 heures 25. Dañuy profité gaaw balaa jeex. Loolu tam noonu la. Day fab li mu am lépp def ko ca. Jënd ay xar, jënd ay nag, jënd ay ganaar, jënd ay nen, jënd boisson. Lu ne mu jënd ko. Nga xam ne bu xëyoon, boo mu day leb lu mu jënde ngooñ. Léegi nag dajale jëmale déwén.
Tey.
Moom na la ko daan defee.
Ndeysaan.
Waaw. Rahmatullahi alayha wa radiya anha.
Amin yaa rabbal alamin. Amin, amin yaa rabbal alamin. Muy lu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Loo xam ne kon mi ngi noonu, jullit yëpp rek àndandoo dundal ko, ndax ci weeru koor la bokk. Te mooy xayru min alfi shahr.
Waaw.
Te itam loolu daa bokk ci xéewal yi am ci jullit ñi. Ndax wuuteeg boroom xam-xam yi wala wuuteeg yenn déggin yi ci lislaam, li ci génnu diine ji lépp yërmande la.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, te nag loo xamante ne dañ naan defal lu baax moom, fu ñu la ko joxoñee rek ne ca, incha Allah.
Bu dee ñu xam, noonu lañ koy jàppe.
Dëgg la.
Waaw, bu dee ñu xam moom noonu lañ koy jàppe.
Lay ndeysaan.
Macha Allah, am na solo oustaz, jërëjëf. Danaa ñëwaat sax ci weeru koor, waaye ma dem tuuti ci politique bi te ñëwaat ak tolluwaayu réew mi. Ndax tey jii ci alxames ji, maanaam gouvernement bi doon na jàkkaarloo ak presse bi ni mu koy faral di defee ci weer wu nekk. Doon waxtaane lenn ci tolluwaayu seeni liggéey ak seeni taxawaay. Bala maa ñëw ci détail ak yenn tombal yi nga xam ne wax nañ ko ci biir, nooy jàngate jotaay boobu?
Waaw, jotaay bi day xam naa lu am solo la. Xaw ma nag continuité ba.
Dëgg la.
Waaye jëmmi jotaay bi moom lu am solo la. Ndax mën naa am yuñ bëgg mu leer, journaliste laaj ko ndax mu leer. Loolu moom mën na cee nekk.
Dëgg la.
Ba tax jotaay bi jotaay yu am solo la. Buñ ko yaatalee ba ñëpp xëcc ci, day gën a am solo rek.
Dëgg la.
Waaw, jotaay bi daal en tant que jëmm ji moom lu rafet la, incha Allah.
Dëgg la, macha Allah, muy lu am solo nag. Tey nag ñu seetlu fa ñaari tomb yoo xam ne gën na cee fés. Benn bi jëm ci wàllu mbay mi. Ministre bi nga xam ne mooy professeur Moussa Baldé te yor wàllu mbay mi def bilan lu mel ne li jàlloon, waaye joxoñ ci lañ jëm. Ci wàllu mbayum ceeb mi, wane ne xëy na am na lu ci ama am solo lu ci am loo xamante ne bëriwul lu muy am, waaye taxagut ceeb bi doy. Joxoñ lu jëm ci wàllu dugub jeeg yeneen yi nga xam ne moom lañ soxla ci wàllu dund ngir mën a moom suñ bopp ci wàllu dund. Nooy jàngate tomb boobu?
Waaw, politique agricole de, sëñ Mbàkke, ñaari exposé yeeg discours yi da ko dul doxal.
Te
Li koy doxal mooy dañu jóge ci théorie ñëw ci pratique. Dégg nga? Parce que discours lu mu bari bari bari, wax ji lu mu bari bari bari, bu ci nit ñi yëgul seen bopp rek dañ naan nekku fi.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaw. Su fekkee dañu ne mbayum ceeb, bu nit ñi bayee seen ceeb ci réew mi, dañoo war a téye ceebi jàmbur yi, ndax milliards yi dem ci ceeb xaj na ci réew mi. Te it milliards yi dem ci ceeb yi, bu demoon, bu yemoon ci sunu ceeb bi képp, tabarkàlla, mu am lu am njëriñ. La ca tege mooy, gis nga sëñ Mbàkke, ki ne ci pénc bu defee consommer local muy gën a neex a faj kii def consommer bu dul local.
Dëgg la, dëgg la.
Ko consommer importé lañ ko tuddee, xaw ma consommer nan.
Ndeysaan.
Waaye kii consommer local.
Waaw.
Boo seetloo bu njëkk boo sojaan, rat faj la.
Dëgg la.
Wala mu ngeer. Lu tax? Parce que da nga doon lekk consommer local, laax ak cere.
Dëgg la.
Waaye laax ak cere li mu jublu rek mooy liñ bayee fii nga di ko consommer. Boo feebaree, koo njëkk song ci garab yi rek mu garabal la. Léegi nag kon loolu su fekkee politique agricole am na, bu discours yi amut it, na jëf yi am. Ñiy bay ceeb ñëpp gis seen bopp ci mbayum ceeb mi. Ñu ci réew mi ñëpp ñu tàmm lekk ceebu fii. Waaye fi ne mën ngaa am njiit loo xam ne boo demoon këram, mën naa am doo fa gis saako ceebu réew mi. Mën naa am doo fa gis taabal ju ñu defaree ci réew mi.
Tey.
Mën naa am doo fa gis dàll wu ñu defaree ci réew mi. Yooyu yëpp nga xool ko daal di yëg ne kon y a quelque chose. Waaw, ala kulli xaal, xalaat bi rafet na, discours yi baax na, waaye te pratique ko ba penc mi yëpp xam ne ñu ngi ko ciy def daal, amoon na ci xorom lool.
Dëgg la, macha Allah. Muy tomb yu am solo yu ñeel wàllu mbay mi, ndax it àll bi moom yaatu na niñ ko baaxoo waxee, daanaka loo ci waxaat baamu la. Ñi am suuf, am naaj, amum ndox, waaye nag ba léegi politique bi leen war a accompagner toujours mooy def. Day mel ne buñ tëwëree nii, ndax tey koo gis muy tëwëri, tëwëri bu rafet a rafet la, ak wane bilan boo xamante ne nii bilan bu maanaam daal bu léeg sax da nga naan kii man réew lay wax ne moom la seenum mbay doxee nii, xanaa waxul réew mi ñu nekk. Loolu nag daa mel ne pratique bi mooy des.
Boo demoon tey Càlle, dafa am góor ñu wax Mbay Sàll. Ñu ko wax Mbay Roqe.
Waaw.
Lim xam ci mbay ak ña jamono nag moom lañ xam ci mbay, ku leen tegoon ci barab ñu jiite mbay yooya, bu ñu bayee rek nit ñi ñaalo gay naa ko.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la.
Donc loolu lu yomb la. Te itam ki bëgg nit ñi bay, milliards yi ci réew mi, boo ci dompee dara yóbbu foofa. Te tey nga ne ci ma xam Mbakol am nañ nangami forage. Forage yooyu ni lañ ko xàjjalee. Gaa yi ngay bay kaani ak jaxatoog naaj ak yu demee ni ko yooyu. Loolu tam ci mbay mi moo ëpp solo fuuf.
Dëgg la.
Mbayum gerte mi.
Tey.
Mbayum gerte nag du ma ne baaxut, waaye mu ëpp fuuf nag rendement. Ndax hectare bii la nga ci mën a am, mënoo ko am ci hectare bi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Lu am solo la.
Dëgg la.
Ndax bay ñaara ko fi def. Ki ko jàng ca université ba.
Waaw.
Wala ca formation ya. Ak ki ko pratiquer.
Dëgg la.
Waaw, ak ki ko pratiquer.
Ñaar ñooñ ñoo koy def.
Ñaar ñu ñoo koy def. Waaye léeg-léeg ki koy pratiquer Du ñu rattaxal digganteem ak ki jàng théorie bi. Ki jàng théorie bi it mën naa am moom tam digganteem ak kee noonu. Su ko defee weddante googu day tax kenn ku ci nekk ñoom ñaar doo dem.
Wallaay.
Waaw.
Macha Allah. Am na solo oustaz, jërëjëf. Ci jotaay boobu itam am na fa leneen lu ñu fa waxtaanee lu jëm ci wàllu parrainage yi nga xamante ne ñi ngi ko doon waxtaanee. Ministre Omar Gueye souligné ko fa ndax xawoon naa doon ab actualité ci jamono jee ñu génn. Ndax fële nga xamante ne mooy CEDEAO, seen cour ba, seen cour justice boobu nga xamante ne day taxawu léeg-léeg lu jëm ci wàllu réewu Afrique yi mu ëmb. Daa wax ne may na Sénégal daal fii ak ab diir ñu dindi li nga xamante ne mooy loi wu parrainage bi, ndax loolu dëppoowut ak démocratie. Loolu nag indi na ay pàcc-pàcc ak i déggin ci réew mi. Yow nooy jàngate loolu?
Waaw, xam nga am na solo. Moo di parti yi dañoo bari. 300 parti cim réew. 300 parti cim réew.
Waaw.
Amul Gambie.
Déedéet.
Amul Mauritanie. Amul Mali. Amul France. Amul Belgique. Amul Espagne. Sénégal dong la am.
Dëgg la.
300 parti. Kon loolu ñu tuddee parrainage, nga xam ne mooy nit ki day ñëw indi loo xam ne xam nañ xel ni kii xamees na ko fi. Kii ànd na ak ñii wala kii mën naa dem. Loola ki koy bañ peut-être mooy ki nga xam ne du dem. Man kay problème may am mooy parrainage bi, niñ koy defee, nañ toog ñoom ñëpp waxtaane ko ba mu leer ñëpp. Nga xam ne duñ ci dugal ay galgalak gàllankoor nangam. Waaye ku ci nekk da nga xam ne xel soo indi woon 30 signature, mu wóor na 30 signature nga indi, ñëpp ay jàll.
Dëgg la.
Waaye bu amee ay galgal ak ñoom seen nag, loolu moo koy yàq. Te itam politiciens yi léeg-léeg ñu tëral dara, la ca ginnaaw duñ la ko wax. Maa war a alxabar rek lay doon.
Cey, waaye jëmmi parrainage bi moom ngir wàññi candidat yi, jàpp nga ne loolu war naa mën a nekk?
Ah, sëñ Mbàkke, 300 parti.
Waaw, mais nag oustaz, daa mel ne
Bu ñu doon dem léegi liste yi ñu yor, liste yi.
Daa mel ne parti yëpp duñ dem ñoom.
Waaw, moom.
Maanaam dañuy ami parti, mais ala kulli haalin, même bu du woon parrainage bi, dañuy dem booloo ji rek.
Léegi nag booloo jógo ñàkk gee dem nag léegi. Dañu war a wut benn affaire. Mooy bu ñu defetee élection, kenn du ànd ak kenn. Bu ñu paree, képp ku amul nangam pour cent, sa parti moom ñu dindi ko. Nga ñàkk sa caution.
Kon parrainage mënoon naa dañ te loolu nekk fi. Ñu ne élection yi amut parrainage, waaye amut nag parti sàngam buy ànd ak kenn. Maanaam daal ku fi amul parti da ngay nekk candidat wala boog nga delloo sa récépissé wu parti.
Waaw, bu ci nekk rek, xam nga bu ci nekk rek.
Est-ce que loolu démocratie, xam ñoom démocratie la ñuy delloo lépp. Est-ce que loolu démocratie boobaa dana nangu loolu?
Waaw, xam.
Xam nga démocratie moom la kenn xamut affaire am.
Waaw, seen démocratie moom luñ ci dugal.
Waaw.
Bu leen neexee dugal ko ca. Luñ ci bëgg a génne, bu leen neexee génne ko ca.
Dëgg la.
Ndegam Serigne Cheikh Ahmadou Tidiane Sy moo xam moo ne woon xamul baatu démocratie li muy firi. Affaire la woon kon cay
Dëgg la. Man nag oustaz, léeg-léeg ma am problème it ak ñooñu nga ak CEDEAO ci boppam, ndax ñàkk a xam seeni taxawaay koy waral. Day mel ne dégg naa yu bëree bëri ci Sénégal yoo xam ne dañ ko daan wax ci wàllu politique, donte tëkkatuma ko samam xel, ñu ne CEDEAO nee na nangam buñ ko def, ñu def loolu. Est-ce que ñun sax ñoom am nañ dayo boobu ci maanaam daal taxawaay boobu ci liñ ci suñ kanam?
Ndax mës ngaa dégg ONU?
ONU, waaw.
Ne Israël defal nangam, mu def ko?
Déedéet.
Jeex na.
Kon yooyu lan mooy seen taxawaay? Xanaa lu mel ne Yaya Jammeh bi ñu ko fi bëggee jëlee, gis naa ñu taxaw temm moom ba def liñ bëgg a def.
Waaw.
Waaye boo jëlee tey ci troisième mandat fii ci Guinée, dañoo waxoon waa ji ne ko du ko def, def na ko, mooy fay président.
Waaw.
Côte d'Ivoire dañoo waxoon waa ji bu mu ko def, def na ko, moo fay président. Léegi CEDEAO quoi.
Jeex na léegi. Lu rek nag lay demee nag, mooy ñoom dañu ñëw ne da ngay def nangam. Léegi su fekkee dañ la woon da ngay damm matt gi. Yow réew mi. Léegi nga damm matt gi, kan mooy président léegi? Waa CEDEAO ne la dammal matt gi, nga damm matt gi. Li muy teg kon ñoom ñoo yor sama réew. Waaw. Moo tax léeg-léeg kuñ ne ci dammal matt gi, nga ne ko du ma ko damm parce que ñun souveraineté lañ am. Kon bàyyi nun sunu matt, bu ñu koy damm noo koy damm, bu ñu koy xar ñoo koy xar. Loolu mooy problème mu CEDEAO ak ñoom seen ñooñu. Toujours ñuy santaane ay mbir ci penc yi. Léegi mbir yooyu ci penc yi nag, léeg-léeg mu arrangé gars yi ñu doxal ko. Léeg-léeg bu leen arrangé wu ñu ne ko saa yow CEDEAO foo xam jëm faak say bagage.
Dëgg la.
Donc ñoom ni ñu assuré ci réew yi, wax dëgg yàlla am doole jooju buñ ko amee ci penc, li muy tekk mooy penc ma kon doxatul, doxatul léegi. Ñoom ñooñu ñooy président wu réew ma léegi. Loolu moo tax bu ñu def leen nangam, gars yi ne ko duñ ko fi defee.
Dëgg la.
Lenn bu ñaaral ba tey su ñu ne woon dindi leen parrainage bi, ñu dindi ko. Kon ki falu woon ci biir parrainage bi, palam googu lu ñu wax? Dañ naan kon pal gi valable toon. Waaw.
Est-ce que am na ay sew-sew de?
Bien sûr.
Moo tax daa mel ne ministre bi mi ngi wax ne ñun ni ñuy doxale ci wàllu woowu kenn dootuñu ko jàngal wala duñ ci roy kenn nangam nangam ah.
Yéen na maanaa de, loolu ma wax da yéen na maanaa. Ndax daal tey fu ñu buñ ko defoon buñ ko tegoon ci cause bi léegi, teg ko teg ko teg fële. Li mu tekki kon mooy kii ñu faloon kon ci wàllu parrainage, kon nañ xool pal ga.
L'islam moom daa jàngalewut wàllum xeetum pal nii ak wàllu politique bi koy doxal. Bu dee ci xeetu seetu xeetu président yi nga xam ne moom ak maanaam wàllum buur la jàngale wala lan ba consulté wuñ ko ci wala duñ dégg ñu ñëw wax ci suñu xalaat ci fànn googu.
Wax nga lu am solo. Sunum réew dañoo jóg rek daal ne nous sommes laïcs.
Waaw.
Laïcité ba jugal ñu ci ñu ne lislaam na dem. Daara ji it nañu dem. Alxuraan yi ak hadis nañu dem. Bàyyi leen ñu nag ñu dem.
Tey.
Waaye li lislaam jàngale ci pal, lim jàngale ci gouvernement gouverner, tubaab yi mënuñu ko jàngale.
Dëgg la.
Silféer yi yonent bee ko raw. Silféer yi.
Wallaay, yonent yàlla Muhammad, ay ñoom kay duñ sax ay kii ay naataango.
Jeex.
Wallaay.
Te silféer yi ñoom Karl Marx ak i mbokkam dañoo xalaatal adduna. Waa adduna bàyyi xalaat yi yonent bi alayhi salaatu salaam, daal di jël nag xalaat yi ñoom silféer yi.
Dëgg la, ñoom Machiavel.
Jeex na. Léegi nag seen xalaat yooyu defarul adduna.
Wallaay.
Parce que ñoom gan lañ fi ba noppi dem nañ ci kenn wax yiwu leen. Sëñ Mbàkke, gan lañ fi woon, takk nañ seen bagage dem nañu te kenn wax yiwu leen woon. Mu tax jamono ju ñàkk ñuy dajee kat taxaw di seet lañ waxoon di tebbi di teg fële naan lii moom wérul. Waaye salawaatullahi salaamu alayhi lim jàngale ci pal, lim jàngale ci gouverner, lim jàngale ci démocratie, lim jàngale ci économie, lim jàngale ci social, loolu moo mën a doxalum penc. Léeg-léeg ma ne la Mouhamad Makhtar ma la nekk ci Malaysia, nekkoon fa premier ministre, dem ba jiite mbir réew ma, économie ba mu ko bëggee doxal daf ne bu ñu complexé, bu ñu complexé, même bu réew mi nekku néewu lislaam, dafa am ku jàngale li ñuy def nii. Ñu ne ko comme doon mu ne Muhammad la tudd, may leen ma rek ma doxal li mu wax. Tuuti la doxal rek Malaysia fi ne raw ñëpp.
Wallahi wallahi.
Mu ne bu ñu complexé.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Sallaaw bu ñu complexé waaye.
Loolaa ko jural fi ne mu dem am ndomba tànk yu ne mu am ko fa. Nun nag leela xam doy na.
Wallaay.
Dañ naan ñun ay jullit lañ, mais nous sommes laïcs.
Ñu koy ñoo ngi nii rek.
Waaw, su ko defee daal ne xalaat yi alayhi salaatu salaam teg leen fële, rawu fi. Daal di jël nag nu mu tëddi ñoom gaa yooyu nga xam ne ñoo bind ci téere yi. Suñu école yi boo demee théorie yooyu lañ leen di jàngal.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ñu leen di jàngal.
Ndeysaan.
Bu la ko jàngalee nag ba nga faa leen gëm leen ak ñoom seen yooyu, léegi nag ya ca des dootoo ko gëm. Waaw.
Dëgg la de.
La ngay am ci lislaam ak néew ci orientaliste nga koy jàng.
Dëgg la.
Waaye boo jàngoon sunu jàmbaar ji, boo jàngoon alayhi salaatu salaam, law lam yalux fii fadail kawni talaatuhu tabxal bariyatu fi dalmaai yàllaahu nuurun mubinun atan nuural mubina li irsaadil ibadi jamian rabbi yàllaahu.
Ndeysaan. Ndeysaan. Allahu akbar.
Maa fil bariyati nag, maa fil bariyati man lam tasqihi karaman min nuurihi rabbana yàllaahu yàllaahu.
Ndeysaan, loolu ko Seex Seydi Hadji Malick Masha Allah.
Loolu Seex Hadji Malick wax. Lu fi waay di def ci àdduna sii moo la ko dàq, mën na la ko jàngal ba nga am ci diplôme.
Dëgg la, dëgg la. Alayhi salaatu wasalaam. Muy lu am solo oustaz, loo xam ne ay taxawaay la, ndax man léeg-léeg li ñuy wax démocratie, démocratie moom am naa ci ay laaj yu bari. Réew mi nag daa xaw a naqaree waxee ci fànn googu, waaye ñun ndax modèle biñ ci yor nii ak niñ ko bëgg a doxale noonu la war a demee wala déet, mat naa def ay laaj. Ndax ah Waaw.
Démocratie. Tubaab bi moo rëdd àdduna, moo jël àdduna si, bëgg koo rëdde ni ko arrangé.
Nga xam ne mën na koo arrangé moom te du ñu arrangé.
Waaw, mu ne mook africain yi nañ doxal démocratie.
Dëgg la.
Bu dee arabe yi nañ doxal buur. Buur ñay doxal buur, buur bi li feeg faatuwut kenn du ko wuutu. Ñuy doxal démocratie bu dee ci réewi Europe yi ak Amérique bokkut ak démocratie ci Afrique.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaw.
Ñoom seen démocratie daa mel ñoom dañoo ñor dëpp am mbubb la moo xam ne jàpp na leen.
Waaw.
Waaye ñun bu dee mbubb la benn ëpp nañu wala jotuñu.
Daf ñoo jotut.
Dañoo jotul mbubb mi. Waaw, daf ñoo jotul ndax xam nga tey boo jëlee tey fu mel ne réew yi nga xamante ne ci Afrique tey dañ leen di jël modèle. Defe naa Rwanda ci la bokk. Daa mel ne ka fa toog limité wut ay mandaam. Waaye ma ngay liggéey liggéey boo xamante ne Afrique ak àdduna bi yëpp dañ koy saluer. Man damaa xamul ba xam ñun dañoo war a am problème mu mandat wala dañoo war a am problème mu ki ñi fal. Nga xam ne ki ngay fal, bu fekkente ne ku fi ku maanaam waaye ak ñor lay laaj koo xamante ne moom boppam ñoru ko waaye liggéeyal réew mee ko ñor. Xam ñun loolu ñu tuddee ak dictateur. Ñun lu wuteeg bakkan yi, démocratie daal jàpp naa ne ñun kii yëgu ndax ñun lu wuteeg suñu bakkan ak suñu yëg-yëg ñu ne loolu du démocratie, loolu du liberté, nit ñi dañ leen a war a bàyyeeg seen bopp. Te nag léeg-léeg maanaam kilifa ak njiit day def loo xam ne day metti nit ñi waaye résultat bi la ñuy xaar ci moom.
Ki wax lii sax mooy wax lee bu ëllëgee.
Waaw, ki wax lii mooy wax lee bu ëllëgee.
Problème boobu la ñu am mooy ki wax lii.
Waaw.
Mooy wax lee bu ëllëgee.
Parce que Libi ba ñu leen waxee Xaddaafi dafay yàgg ba jëlee ko fa, gis nga ne Libi tey bu Xaddaafi doon jaayaat ci bitik ñu jëndi ko.
Maa la ko wax de.
Boo demee tey fu mel ne Siin wala Sapon wala yooyu amuñu ay yooyu yëpp tënku leen waaye aw nit lañ defar, dañoo tabax nit ki ba mu nitee buñ ko jiitalee it amatul problème.
Xam nga ñun diine fi nekk. Politique ak aada. Diine.
Politique ak aada.
Politique ak aada. Moo tax ñun fi ne ci wàllu pal, duñ fal kenn ci programme. Ñun duñ fal kenn ci programme.
Dëgg la de, léeg-léeg sax dañuy folle rek uniquement mais faluñu kenn.
Jeex na.
Waaw, da ngay folle na fi jógee rek.
Duñ fal kenn ci programme. Moo tax kenn du falu yor programme. Kenn du falu ci programme. Duñ fal kenn ci programme.
Waaw, parce que itam moo tax kuy campagne lu la neex wax ndax li ngay wax daa mel ne boo ko defee boo ko deful yëpp amul solo.
Jeex na. Te itam soo faloo Da nga naan gaa yi ma àndaloon nag nangam ak nangam nañ ñam.
Tey. Waaw.
Boo ñamee ci donkaasi geeg ñoom seen yooyu. Tuuti ngay dox nag gaa yi commencé naan ah wàccal nag ñu ñam ñam ñu.
Dëgg la, moo tax dëkk sàngam naan awma ministre bu benn waaye sañ a génn ci télé bi ne man lu ne laa daj ci parti bi te kenn séddu ma, mel ni parti bi moom ku ci daj dara ku ne rek dañ laa war a sédd daal. Waaw.
Jeex na.
Waaw, ku ci daj rek dañ laa war a daggal ci ngato bi nga lekk.
Alam nu rabbika fiinaa walida.
Ah, loolu kenn xamu ko oustaz.
Waaw.
Loolu kenn xamu ko.
Loolu rek la de.
Wallaay maa ngi ko doon wax defe naa oustaz Alioune Mbaye barki démb ci hors antenne. Ne ko normalement tey bu nit di campagne ñi ànd ak moom ñëpp ba mu falu du ñëpp la war a àndal di gouverner.
Déedéet, mënu ko sax.
Normalement am na ñoo xam ne bi mu faloo rek ñoom dañoo war a dëpp.
Mënu ko sax.
Ñenn ñi dellu ci seen i magasin, ñenn ñi dellu ci seen i atelier, ñenn ñi dellu ci seen i oto liggéeyi. Bu ko defee nag mu xool ñi nga xam ne ñoo am xam-xamu liggéey, mu tànn leen ànd ak ñoom liggéey.
Te it loolu fi ne moo war a nekk, mais réew mi itam nanguñ loolu. Ñoom duñu wax lii bu subaa lii la ñuy wax.
Mais oustaz, est-ce que ci ñun la wala njiit lu wuuteeg suñ bëgg-bëgg yi lañ dul am?
Waaw, très bien.
Parce que man dama naan maag président xamante woon nañ, suñ kër la jaaroon wala mas nañoo ànd photo sax, da ngay jàpp ne loolu war nga cee mën a am dara yow.
Xam nga ñun ñaari président lañ falagum.
Waaw, ñaar lañ falagun.
Ñaata falu? Ñeent.
Ñeent, waaw.
Ñun ñaar lañ falagum.
Ah.
Senghor dañu ko joxoon.
Waaw.
Senghor dañoo jox Abdou Diouf.
Mais Senghor bi ñu ko joxee oustaz it ñoo ko fi bàyyi de ay mandat di ko.
Bàyyi ay dañ ñu ko jox rek.
Ah, am na ñu doon xëccool di ñun ñu bàyyi fi ñoo ñu fal Senghor.
Déet sëñ Mbàkke.
Waaw.
Boobu de fal daa am. Élection yoo xam ne da ngay taxaw toog nii ñu jóg carte yi.
Laay.
Bu jiyee ñëwee ñu ne ko carte waa ngi ni jëlal dugal ci biir mu dugal ci. Loolu kay dëgg yàlla.
Abdou Diouf nag.
Moom it daanaka noonu la. Waaw, léegi président Macky, président Wade lañ fal. Waaw, nga xam ne dafa am ay urne, am nangam ak nangam, Sud FM taxaw fële. Waaw, tàmbali at moomu ñu tàmbalee xam ne barab sàngam nangama fa bindu. Waaw, ñu gis ko taf ko ci bunt bi, ñu ne ña fa bindu woon nangama ci wate. Ña ca wate woon nangami carte ci baaxut. Li ci baax nangam la. Daal ne Abdoulaye Wade am na fa nangam. Abdou Diouf am na fa nangam, ñu jàll ci beneen. Foofu lañ tàmbalee fale.
Dëgg la, dëgg la. Kon ñun nag léeg-léeg itam kon dañoo desee lu bari ci fànn googu.
Très bien.
Waaw, nañ dox àgg ca waay. Baax na ci kat.
Moo tax fi ne bu ñu gisee candidat bu jóg wax ne lii mooy programme, fii laa bëgg a jëm, nit ñi naan ko acca, parce que nu doon fal ci programme.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Tey su ma génnoon ci làng gi, wax leen yu leer nañ, yoo xam ni buñ la gëmee ci yu leer nañ yooyu nga yor, buñ la falee ci programme lañ la fal.
Dëgg la de.
Waaye suñ la wax falu ci loolu nag, dañ lay fal ci par parloo rek.
Dëgg Waaw, candidat yi fi jaaree lañu gis koo xam ne ñun ñëpp dañ naan kii ku jub la, kii programme am bi baax na, kii dégg na réew mi, waaye du tax ñu fal ko.
lay fal nga jàll.
Yàlla nu Yàlla yërëm.
Ba muy tuut 1% lay am ci bureau bu nekk. Laay am na solo de, oustaz.
Wallaay ndeysaan.
Police nationale dañoo soppi seen njiit, Seydou Boucar Yàgg moo fa ñëw. Wala Bokar Yàgg wuutu ka fa nekkoon. Xam naa wax na lu am solo ci diggante police ak askan wi.
Waaw.
Maanaam relation yi ñu war a am, taxawaay yi nga xamante ne moo war a am ci seeni diggante. Nooy jàngatee wàllu woowu?
Waaw, wàllu am solo la de. Ndax police mooy jubbanti ñu jubut. Waaw.
Dëgg la.
Taxaw ba penc mi am jàmm. Moo gaa yi def tenue yu bleu yi, gendarme yi.
Waaw, Gendarme yi, ndeysaan.
Ñee ne ci bitti, ñi ne ci biir. Nga xam ne fi ne policier daa war a doon koo xam ne képp ku jàkkaarloog moom xam ne ku dëggoo ngi nii.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Kenn du ñemee yëkkati dara di ko jox pour neexal ko mbaa ger ko.
Dëgg la.
Loolu bu doxee rek suñu digganteeg policiers yi te daal di am diggante bu am solo. Mooy ku ci nekk day xam lay sa àq.
Dëgg la.
Du caagee ni ñoom dañ fi nekk lu fi jaar ñu sëgg ca, non. Waaw, du caageeg loolu. Waaye li muy tekki mooy ñun tam ñu weg leen, ñoom tam nu weg nu. Loolu daal su amee diggante police ak peuple bi dana tax daañ mën a dem. Bu amul nag nappante rek lay doon.
Dëgg la. Dëgg la.
Te itam sëñ Mbàkke, saa boo yëkkatee ab 100 wala 200 teg ci loxol nit, bis booba nga yàq addunaam, yàq ëllëgam. Bu ko nangoo rawi noppi. Donc loolu discours bi am na solo. Xanaa nu topp ko rek xool ba xam, ñaanal ko borom bi mu defal ko ci barke ak tawfiix ak ndam ak ndomba tànk yu teg ci yeneen ndomba tànk yooyu.
Incha allah. Incha allah. Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, vive les policiers.
Amin, amin, amin. Macha allah. Jërëjëf oustaz, am na solo lool. Hôpital bee ñu tuddee Magatte Lô tam nekk fële ca Linguère, dafa amoon ay jafe-jafe ak lakk lañ wax.
Waaw.
Am na ñeenti xale yoo xam ne faatu nañ fa ba njiital hôpital ba sax daa mujj démissionné ba ñu toftal keneen ci ginnaawam. Nooy jàngatee lakk yooyu nga xam ne moom lañ daa dégg ci marché yi, ñu naan yàqule nañ nangam, léegi ñu koy dégg ci l'hôpital yi?
Sëñ Mbàkke, xam naa ubbi nañu enquête, ñu ngay enquête ba xam lu xew. Waaye est-ce que hôpital boobu dong la lii xew? Yii xew ci hôpitaux yi, est-ce que lii rek la wala yenn nañ ci xew ak yooyu? Loolu daa war a am, xawma rigueur lañ koy wax, xawma luñ koy tuddee, xawma nuñ tuddee ci yooyu, waaye dafa war a am lool.
Dëgg la. Dëgg la.
Ki ñuy jox liñ ko jox day xam li ñu ko jox lan la. Dañu xam lan mooy nit. Hôpital, sëñ Mbàkke, nit day feebar dem fa, da nga fa war fekk ku la gën a nite, gën laa mat.
Dëgg la.
Bu waxee yow ñaari baat nga tane. Waaw. Bu dee dañ faa teg koo xam ne kii nag malade bee ko tane, parce que moom il est malade, wala hôpital ba dafa malade, loolu suñ ciy dox du sotti.
Dëgg la.
Ndax hôpital ba lakk na moom beneen affaire la. Bitig ba lakk na daa lañ ko dégg, nding la lakk na dañ ko dégg, kër ga lakk na, waaye hôpital ba lakk na beneen affaire la. Parce que hôpital war naa am ay matukaay, matukaay yoo xam ne fi ne bu dara ne woon cus cus cus, am na lu ñuy def lakk ga fay.
Dëgg la. Dëgg la.
Am déet? Waaye lakk ba rey ñeent, loolu moom beneen affaire la.
Allah. Cey.
Loolu moom beneen affaire la. Dégg naa nag ubbi nañu enquête, ña ngay seet ba xam commencé nañ ne diw mi toogal, diw def nangam ak ki nangam. Waaye daal loolu dañ ko dul sóoraale ba am ñu door di ko sóoraale nag léegi.
Waaw, loolu day indi jafe-jafe.
Ñun ci suñu potolamp yi daanu nun la ñuy def, ci suñu pax yi ci tëli nun la ñuy def. Du dëgg. Yu baree bari nun la ñuy def ba nga xam ne jëye am na fa rek ñu door ne ay ca.
Dëgg la.
Xam nga léeg-léeg ñuy génn fii maak yow Dakar, bu ñuy tolloog hôpitalu Diamniadio, yaa ngi koy seet, yaa ngi may suivre.
Waaw, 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 bu baax.
Am na benn pont bu ne suñu kanam, deux voies fa war a génn.
Dëgg la.
1924 ba léegi benn voie bi moo génn.
Est-ce que waaw, boo ñëwee ba ci hôpitalu Diamniadio, mooy hôpitalu xale yi.
Seetlu woo ko? Waaw, boo ko weesoo ci sa kanam dafa am benn pont bu ne sa kanam, da ngay jaar ci rond pont bi dem ci benn rond point.
Waaw. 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 Waaw.
Deux voies yi war a génn, benn ba ba léegi génne guñ ko.
C'est waaw, ñun lan mooy suñu problème?
Looloo jar laaj nag. Malika gii booy Malika di jàmbat.
Waaw.
Malika gi booy Malika di jàmbat.
Booy balik.
Waaw.
Waaw.
2000 nangam ba léegi deux voies yi dafa ñëw foofu rek as ndiggante soo xam ne boo sànnee mu àgg ca bee. Ba fi nekk nii oto bu fa jaar mën nga fa am 2 waxtu wala lu ko jege.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn xamul lu xew.
Mais fi ne bu fa dara jaaroon ñun rël rek ñu ne jóg bon def matuwaay.
Ubbi enquête.
Très bien.
Parce que léegi bi nga waxee ne ubbi nañu enquête ña nga ca, ci loolu la sama xel nekk.
Loolu laa bëggoon wax sax man
Enquête yi moom après dañ koy daal di fàtte bu jeex.
Loolu laa bëggoon wax man mi.
Dégg naa ñuñ fa jëlee ci ñoo xamante ne xëy na amakuñu woon contrat ak ñu fa fanaanoon ñoo xam ne yóbbu nañ leen ak toogaayu néggandiku ndax daane leen ko, waaye ndax foofu la yëf yi war a yem? Parce que li nga wax ne xëy na hôpital boobu moo feeñ le, mais dafa am yeneen yooyu bu dut ak lakkit dafa xew te négligé moo ko indi.
Très bien.
Waaw, daa tuddut ak lakk nag, waaye lu garaaw la.
Xam nga dañu lay léebal ne la jànq ba dañ koo fal fenn ci benn hôpital.
Waaw.
Léegi nit ñi dañ leen defal jalis la xawma.
Waaw.
Bu ñëwee day roppi prise bi, roof téléphone am dem sa.
La ilaha illallah.
Loolu boo ñëwee ñaata mala, ñaata néew nga fay fekk. Te nga ñëw roñ rek yóbbu.
Xam nga kooku xamul sax li muy def mooy lan, conscient wut.
Moo tax ci faj, kiy faj daa war a doon ku gën a wér ñi muy faj.
Dëgg la, dëgg la.
Cheikh bi xam jëf dafa daan faj ay jinne. Waaw, yal na ko Yàlla yokk yërmande.
Amin yaa rabbal amin.
Waaye gis nga su ma saan xëy ba jàkkaarloog malade yi.
Ndeysaan.
Bu waxee ba noppi rek ñëpp tane.
Dëgg la, nga xam ne àggagul ci faj mi.
Waaw.
Mais comportement wam.
Comportement am rek faj ñu bari.
Ndeysaan.
Waaye boo ñëwee ci hôpital di seet si ki mu ne la daggal ticket waaye go wax la ay baat ak ngeen baal ma ci baat boobu. Wax la ay baat ak nangam. Yow ci sa bopp da nga jaxasoo jaxasoo xam ne boo feebaroon 13.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi ci 16.
Dëgg la, wallaay. Moom kay oustaz lu metti la. Léegi bi ngay wax ci yoon yi, ci loolu la sama xel nekk, ndax tëli yi ngay wax nii te ñun émission bu ñu def da nga ko fi wax. Léeg-léeg ci yenn yi ni sens interdit yi bindoo ni ko di ñi di jëlee yenn tëli yi nga xam ne bañ ko baaree ba léegi dindi wuñ ko.
Waaw.
Yi nga xamante ne ñaara foroon am mu def fa benn.
Waaw.
Pourtant man damay jàpp ne ni nga ko gisee noonu, bu fekkee kuñ joxoon kii bi la, chantier bi la, mu defar ko, xanaa war naa pare, ña ko joxoon war nañ koo contrôler mu jébbal leen ko. Bu loolu amul, lan moo xew? Autorité ya koy romb, ñiñ fal ñu am kàddu mën a wax ci loolu te waxuñ ci lan. Ñun lan mooy suñ problème?
Gis nga boo jógee daara yi sunu bàjjen jëlee.
Waaw.
Sayda Mariama.
Waaw.
Rahmatullahi alayha.
Waaw, fii ci Patte d'Oie.
Jëm Colobane. Ñaari génnu nga fi am.
Waaw, ñaari génnu.
Te mënoon na am juróom-ñetti génnu.
Muy Asalem ak Colobane.
Embouteillage bi dañ.
Waaw, dëgg la de.
Asalem ak Colobane. Mais ci digg Asalem ñett war na fi am.
Dëgg la, te foofu am miir a fi nekk rek bopp.
Miir bu dem ci la ma xam mbaakol.
Waaw, boo soxla woon fenn day yomb lool, te génnukaay la boobu du indi benn embouteillage.
Boo ko doon def rek, bu nit ñi xëyee ñëpp dem.
Lii lan la? Maanaam ñàkk, man daal dama du xam noo koy tuddee. Ba loolu mënta nekk. Te léeg-léeg bëccëg suba gi bu ñu xëy askan wépp ne fa tacc.
Li lay, voilà, très bien.
Ah.
Li lay metti mooy askan wu ne tacc nag, bu fekkee bu président di jaar wala ministre ak ñoom seen yooyu.
Waaw.
Dañ naan oto yi taxaw leen ñu jàll, yow doo yëg benn embouteillage.
Waaw, mais xam nga itam ñu ci bari avant ñuy falu daan nañ ko dundandoo ak ñun comme noonu. Di fa jaar di gis ni muy xate. Même bu ñu faloo ñu leen di liitalit, di leen xàllalit, war na ñoo xam ne looloo ngi fi ba tey.
Mais ok, moom daal mu ngi noonu rek. Donc la ca hôpitaux yaag La ci nangam lu ci nekk daa war ñu seetaat ko, tëralaat ko, xool ko ni muy demee.
Doy na waar. Dëkk bi de oustaz, li ñëpp bokk moom niñ ko sàgganee ëpp na. Boo jëlee wàllu yoon yi, wàllu service public yi nga xamante ne moom la nit ñi soxla. Boo gisee tey école privée bari bari gone, école publique nañ ko war a saytoo dañ koo saytoo wut noonu. Boo gisee clinique yeeg hôpital privé yi bari ay malade, hôpital public nañ ko taxawee dañ koo taxawee wut. Loolu moom dañ koy bàyyi noonu rek.
Ah, mu ngi noonu de. Xam naa dégg naa président ñu ne wax na ci bu xaw a dëgër. Waaye daal bu gënee dëgër mooy gën. Dégg naa wax na ci bu xaw a dëgër.
Wax ak ay teg ay daan mu kii nangam nangam.
Déet, noonu nag duñ daane.
Waaw, xam nga loolu itam kenn xamul lan la.
Nag duñ daane.
Tëli yu bari biñ ko inauguré ba nëga ni bisu inauguration ba fa mu yemoon, ñu ne la def na ay finition ak yu ñu war a réfectionné ak nangam nangam, fa la yem, kenn dolliwaatu ci dara.
Fa la yem.
Boo jëlee pont bi ci Patte d'Oie noonu la mel, yeneen yu baree bari ci dëkk bi boo koy xool noonu la mel.
Wallaay moom kay sëñ Mbacke.
Inauguré lu pareegut te yow ba nga inauguré nga ca pare.
Te loolu sax fi ne ñun fii nu toog nii ci Sacré-Cœur gii.
Waaw.
Xoolal boo fi génnee di dem, tel yi ngay jaar. Xoolal fii ci cité góor gi. Balaa ngay dog tali bële. Yooyu nga xam ne da ngay ñëw rek dóor mu daanu. Mu tax ñu dem. Non, non, 2000 ba léegi.
Léegi ministre yi ñoom bu ñu xëyee ay yenn alxames yi dajeeg presse bi toog, maanaam costume def bilan boo xamante ne yaa koy defal sa bopp, maanaam ñun askan wi ñun ñoo war a def ñun bilan yi, ñoo ko war a yëg.
Daa def dictée préparé.
Waaw, dictée préparé, tànn question yi ñu leen di laaj.
Toog coowa coow ba doyal dem ñibbi.
Yàlla na nu Yàlla yërëm.
Loolu kenn xamu ko, oustaz.
Ka Yàlla na nu Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te dégg nu.
Amin. Hôpital yi ci région yi itam, xam naa ni dal hôpital Magatte Lô bu Linguère bi day ak lakk ba ak bakkan faatu fi, mais bari na hôpital yoo xam ne ay nit a nga fay faatu, da dut ak lakk waaye sàggane leen moo ko waral. Boo demee ci région yi da nga naan xam nga dëkk ci dëkk di fa dund te feebar fa wóorut, loolu kenn xamul lan la.
Waaw, mooy la ma la wax nag, ma del siwaat ci.
Waaw.
Ab docteur moom bu ñu ko wóoluwut, ci moom la. Daa war a góorgóorlu ba ñu wóolu ko. Mu xam ne métier mi métier mu faj la. Te ku wéradi di, sëñ Mbàkke, mën naa naqari deret. Ah, mën naa nangam nangam, rawatina ku wéradi te amul xaalis. Lu ne am na ci am. Waaye bu ñëwee boo nag, bu fekkoon tey jigéen la, mu ñëw nga ne ko: "Yaay booy, lan la?" Nangam ki nangam, wax la, nga ne ko: "Ah, lii day wér, lii kay nangam ki nangam."
Wallaay.
Mu tane. Gisuloo nit ñi ñaanlu.
Ndeysaan.
Bu ñu nee: "Sëñ Mbàkke, dama bëgg nga ñaanal ma nangam." Boo ne ko: "Mu yow, damaa mën loolu." Léegi lim indi woon bi muy ñëw muy 50%, wàññi nga ca 20.
Dëgg la.
30 la dese.
Dëgg la.
Waaye bu ñëw wax la ba noppi nga ne ko: "Lii loolu rek laa ay."
Wallaay ndeysaan.
Lu toogal.
Ndeysaan. Kon Ci ak yi ba la yi fi tàmbalee.
mu toog. Mu toog. Gis nga, boo tànqee ndox jox ko.
Dëgg la.
Bu ñibbi wér.
Dëgg la, wallaay.
Parce que bi nit di ñëw naan damay dem seet sëñ Mbàkke, day dégg ñu ne ku mën a ñaan la ci nangam.
Mu ñëw nga ne ko: "Man xawma ci loolu dara."
Waaw.
Waaw, ba pare toog di waxtaan.
Par exemple, nogo yi ngi ni biir bi daw. Mu dégg ne sëñ Mbàkke mën na ci dara. Mu ñëw ne: "Sëñ Mbàkke, man de daa am dégg ñu ne da ngay ñaan ci biir bi daw." Nga ne ko: "Waaw, lu rek laa man. Loolu rek laa man, toogal."
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Kañ la la dal, nangam ak nangam.
Waaw.
Daal di jël ay mbiskit jox ko mu yëy. Buy dem di wér. Docteur tam noonu la mel.
Dëgg la.
Bi ngay xëy dem kër docteur, da ngaa jàpp ni ñu ñoom aay nañu. Su ma demee danaa ñibbi si.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ñëwee, buñ la accueillir woon noonu, sëñ Mbàkke, 50% yi nga indi, buñ la ci yokkalee 20, 70 ngay am.
Dëgg la.
Da ngay tane ñibbi.
Dëgg la.
Ma nettali la benn léeb ma daan léeb.
Ndeysaan.
Ñoom professeur Moussa Gaye laa daan jël.
Waaw.
Dañoo am benn malade. Malade bi Ndaw la sant. Ndeke daa banque, dara jotu ko.
Ndeysaan.
Dégg nga? Mu ne ci hôpital bu ñuy wër ko def nangam ne kam ba Moussa ñëw ñu fekk ne ko: "Nanga def, yaa ngi tane?" Mu ne ko: "Ah, tuuti rek." Moussa daal di ne benn docteur: "Jox ko 2 millions."
Jox ko 2 millions.
Waaw, ndeke do piqûre bi moo tudd 2 millions.
Tey.
Dégg nga? Waa ji ñëw piqûre ko 2 millions. Léegi nag bi mu ko piqûre ba noppi, waa ji dem sangu ji, sol ay yéreem, jël saagam, ne sogg nag toog di xaar. Ndekete da li muy xaar mooy ku ko jox 2 millions.
Ndeysaan. Oh. Baa jox nañ ko ko.
Professeur Moussa Gueye ñëw ne ko: "Ah, waa waay sa waay." Mu ne ko: "Ah, man fi ne kay dara métteetum, wax dëgg Yàlla. Waaye nag 2 millions yi nga waxoon, waa joxaguma ko."
Dama bëgg lu yomb. Ndeysaan.
Moussa Gueye xam ne kii bu ko joxu 2 millions tey lay dee. Mu dem ca kontam, jënd ca 2 millions ñëw jox waa ji.
Ndeysaan.
Keroog la ñibbi.
Waaw, loolu am wàllum faj la.
Keroog la ñibbi.
Waaw.
Waaye bu ne ko non, piqûre bi la piqûre day kon day dee. Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Amin yaa rabbal alamin.
Lu ci tege?
Jërëjëf oustaz, xam naa daal di dem rek jëli xibaar yi. Xibaar yi daara ji, ma teg foofu sama baaraam. Ci français ak ci wolof lañ koy jël ci rédaction bi. Buñ dellu see ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi ci ñaareelu xaaju émission bi.
Incha Allah.
Jërëjëf.
بمقاتهم من سوى الدمع في محراب مبتهل.
أسير آلامي أمضي بائسا وأرى